Abonné leen ci YouTube Nourou Darayni, bës ci cloche bi ngir jot suñuy xibaar saa su ne.
أعوذ بالله من الشيطان في كل موضع وفي الأوطان. بسم الإله وهو الرحمن وهو الرحيم قاد للأمان. الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا العدا بدا، سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي النوال الوالي. لقل لساني واحللا منه العقد، واجعله ذاكرا وشاكرا أبد، واجعل كلامي راشدا ومرشدا، وفكرتي نور وقلبي أرشدا. Anta allasi allamta Luqmaan alxikam faliyahab bil Mustafa xayra shiyam. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki daara ji, waa at bi ñëpp, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaara, fas yéene dikk ak yéen ci seen xikmatul yawm bi ñu leen baaxoo andil bis bu nekk ci kàttanul Yàlla ak ndimbalam ak tawfiixam. Seen mbokk Saalihu Si di leen ko andil. Tey ñu fas yéene andil xikma bu amati solo, te mooy wéyale li nu tàmbale woon démb ci gendeeku yi ñu am ci liy wane ne Sëriñ Tuuba Xaadimu Rasul moo doon sangam bu tedd ba, sallallahu alayhi wa sallama, te lépp ñu koy tegtaloo ci ay mbindam. Cheikh Abdul Ahad radiyallahu anhu dafa waxoon ne Sëriñ Tuuba de bi mu gisee sun borom ne wa ridwaanu minallahi akbar, ngërëmul sun borom de moo gën a màgg lépp lu ab jaam di wut. Te Sëriñ Tuuba doon ku mas a rëy yitte, mu xam ne kon li gën a rëy lépp moom la war a dëgmal wut ko. Mu ne kon dara mënta dox diggam ak ngërëmul Yàlla. Nee na nag ci la jógee talatut dara, booleetu ko dara, waaye suñu borom xamal ko ne ko nag man kat defut ñëw ci man ànd yow rek, daal koy tegtal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Looloo tax mu ne dallan yallahu ala muhammadi wa xaadani muhammadin lis samadi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam itam Sëriñ Tuubaa dafa jaar ci gaa yu baax yi, liggéeyal leen ba àgg ci yonent ba, yonent bi ànd ak moom àggale ko ci suñu borom tabaraka wa taala, ba mujj nag doonale ko mbiram, mu doon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yooyu yëpp ay jaar-jaar la yoo xam ne bu ci nekk jaar na ca lam ca war a def lépp, mu def ko ba mat sëkk. Moo tax ci ay mbindam yu njëkk mu daan wax ne machaayixi sayyiduna al jilaani wa chadaliyu maahu tijaani, samay sëriñ mooy Cheikh Abdul Xaadir Jaylaani ak Abul Hasan Achadali yi ak Cheikh Ahmad Tijaani. Waaye dem na ba laq seen gërëm, bindal boppam ne radiya anni sibtuhul Jilaani alayhi ridwaanu allazi alaani. Cheikh Abdul Xaadir Jaylaani day gërëm na ma ngërëm lu leer naññi. Radiya anni sibtuhu Abul Hasan alayhi ridwaanu yuqallidul Hasan, am naa ngërëmul Abul Hasan Azazali. Radiya anni sibtuhu Tijaani alayhi ridwaanu mubidul jaani, am naa ngërëmul Cheikh Ahmad Tijaan. Radiya anni xulafa al arbaa wa zurad al muqarrabin al mutbaa, al xulafa ar rashidun gërëm nañ ma, ak taabiina yi ñëpp làq naa seen ngërëm, daal di àgg nag ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu ne ku ma gërëmut it man kat du ma ci am lu mu métti, ndax sunu borom gërëm na ma ngërëm loo xam dootu dagg mukk. Man lam yakun ani yarda fal karim radiya anni ridan laysa yarim. Mu daal dag jaayanteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daal di laxasaayu nag, dal ne ubayiu al yawma rasul al Mustafa bi xidmatin wa asalullah al wafa. Jaayante na mag yonent bi tey ci liggéeyal ko, te maa ngi ñaan suñu borom jaayante gi ak liggéey bi may liggéeyal yonent bi ngir àgg ci suñu borom mu defal ma ci tawfiq, te suñu borom defal na ko ci tawfiq ju mat sëkk ba mu àgg ci donn yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Ana nan la ko doon ne? Dañoo wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi fi nekkee kat moo doonoon ilimaani jullit ñi, di généralu guerre bi, di juge bi, di attekat bi, maanaam lépp rek fonction yëpp yonent bi moo ci jiitu woon jullit ñi ba noppi yor këram ni ko ñëpp yoree. Waaye Sëriñ Tuubaa itam buñ xoolee liggéeyam ak doxalinam bi mu nekkee ci kaw suuf, da ngay xam ne loolu ku doonul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mënoo ko. Ndax buñ la waxee Sëriñ Tuubaa ni mu daan jaxasoo ak nit ñi, da nga naan xanaa moom nit ñi rek la nekkaloon. Buñ la waxee leetar yi mu daan bind, nga naan xanaa moom bindi leetar rek la fi nekkee woon. Buñ la waxee xasida yi mu bind, nga naan xanaa moom dundam gépp da daan bind. Buñ la waxee diggam ak tubaab yi, nga ne xanaa moom dundam gépp tubaab yi la ko nekkaloon.
Buñ la waxee ñim defar, nga ne xanaa moom defar rek la fi nekkee woon. Buñ la waxee ay tombam, nga ne xanaa moom daraan tomb rek. Loolu lépp nag lim doon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko ko may. Ba noppi nag àgg ca boromam àggin woo xam ne nii moo bindal boppam ne ba lislaam tàmbalee ba tey de, ku leen ne àgg na ca Yàlla nii ma ca àggee, ne leen ko waxoo dëgg. Munzu badal islaami ila yawmina, man qaala lahu wasala ila rabbihi kama wasaltu ilayhi fa qulu lahu kazabta. Ba noppi itam loolu lépp yàqut dara ci digganteem ak waa këram ak digganteem ak mbokki boppam, la ko ca war lépp mu di ko def. Kon loolu kiimtaan rek, nangu kiimtaanuk suñu borom rek mooy tax nga mën a nangul Sëriñ Tuuba ab liggéeyam ak lim fi def. Moo tax mu bindal boppam ne baana li kulli man lahu wilaaya kaw nii li rabbil alamina aaya. Képp ku amug wilaaya de xam na ne man kaawteef la ci kaawteef yi suñu borom yi. Moo tax mu waxal boppam ne jaaral bari ajaban lil kaw ni, maanaam mujj na doon kiimtaanul mbindeef yépp, suñu borom def na ko ko. Subhaana man jaalani lil Mustafa mujisatan waliya Jaara bi sifa. Nee na suñ borom def na ma may muxjisa, may muxjisatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ala allazi akramani bi kawni ujubatan minhu li kullil kawni. Ujuba moom mënoo ko firee lu dul njuuma. Waaw, ci comme ci mbindeef yépp suñ borom def na ko loolu. Am na bis ci njaareem mu yónni Seex Isaa Jenn ak gaal gu defi téere. Fekk gaal ga sax soriwu ko, waaye dafa wax sëñ Isaa mu jotliku ko. Sëñ Isaa ku ne xam ne itam ku bari woon pasteef la, te it néewutoon kàttan. Waaye bi mu yëkkatee gaal gi ak ñaari loxoom, da ko yëkkati yëkkati, gaal gi yënguwut ndax ab diisaay. Sëriñ bi fi mu toog benn loxoom rek la tàllal, daal di jàpp ci gaal gi, yëkkati ko teg ko ci kanamam, daal di muuñ. Sëñ Issa Diène ne ko: "Ah, lii de kiimtaan la." Mu ne ko: "Isaa, man sama lépp kiimtaan la." Ne ko li gën a doon kiimaan mooy toog gi ma toog yéen naan dama ne ngeen naan xaa. Te loolu it dëgg la, ndax koo xam ne nii kat waxuma la sax àgg ci suñ borom, waaye dem na ba suñ borom nangul ko ne ko sama dëkkaale nga. Ndax bu njëkk daf daan wax yaa rabbi yaa rabbi, mu suñ borom ne ko del wax yaa jaari, yow sama dëkkandoo bi. Moo tax mu ne jaawartullaha bi kitaabihi ila duxuliya jannata, jaawartu bil furqaani rabbiyal muin, malaktu nafsiya wa saxsaxtu lain. Nga xam ne nii ci ak nekkam ci njaareem, boo ko masaana wax dara mun la xaaral ma laaj ko, négal ma laaj ko sama borom, wala mun a Seydina Jibril nee na, wala mun a la négal ma laaj ko sama sang ba sallallahu alayhi wa sallam. Da ngay seet ku àggee noonu ci boromam ba di dëkkaaleem, jaxasoog yonent bi noonu ni ma ko waxee woon démb, mbiram mépp di mbirum yonent bi, ba noppi mu mën a wàcc ba mën a jëflante nit ñi, da nga xam ne loolu kaawteef la. Mooy loolu mu wax Sëriñ Issa Diène. Kon nag dañ ko yemale foofu ba ëllëg incha allah, ndax Sëriñ Tuubaa mbiram géej la. Xikma nag day tënku, yaa koy tënki ngir jariñoo ci rajo day sekki. Moo tax ma naan wuy la te wuy balaa jariñ nga toj ko jot ci buy ba, buy baa lay jariñ. Kon wuy wi ñëw na, gaañu kaay leen toj ko bañ mën a jot ci buy bi, ñépp tiim ko, ñii macc, ñii notari, ñii njambaan ko, ku féete woon naa nit na ngeen seggal ko. In uridu illa al islaaha mastata'tu ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.
Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc incha allah. Jërë ngeen jëf.